أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki yin bokkal Minam, mbokk yi nga xam ne ñooy déglu sunu kàddu, ñu ngi leen di jox nuyoo bi lislaam boobu nga xam ni moo gën a tedd ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw buñ sante Yàlla mi nga xam ni lépp lu am moom képp, moom dong, moom kese moo ko amal, di julli ci yenentam ba nga xam ni moom moo njëkk a julli ca moom ak i malaakam, digal ñu julli ca moom. Kon ñu ngi julli ci yenentam boobu di sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di jéggalu bu baax kàddu yi nga xam ni ñu ngi koy yëkkati di ko jëmee ci sun bopp, di ko jëme ci mboolem jullit, waaye di ñaan Yàlla itam mu nangul ñu sunu koor, di weer woo xam ni moom moo ko tànnal boppam, di sahru Ramadan, mu nekk weeru màgg, weeru tedd. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci woor ak lépp luñ ci def ci xeetu jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko ba fulal ñu ko. Damay wax ni kat Yàlla ku bari yërmande la, ndax mooy moom dong, moom ngay lebal benn mu fay la fukk, moom sunu borom. Nga tooñ ko benn mu fay la benn boobu dong, te boo ko jéggalu mu jéggal la ko. Kon Yàlla amuñu fayam. Mu jël lu toll ni saxru Ramadan nag daal koy dëxëñ ci at mi, dige ci ay dige yu am solo yoo xam ni ustaas ñëw nañ ci lu bare bare, du jar ñu ciy jaaraat. Mu nekk weer wu màgg, Yàlla na ko suñu borom nangul. Bokk yi, tey nag ñi ñëw ak yéen ci waxtaan boo xam ni waxtaan wu am solo la. Ki ñu ko war a defal di Sëriñ Xaadim Bamba Diop, Maul Xayaat, saaxibul miraas, di doomu dëkk bi, dëkk ci dëkk bi, jàngi fa mu war a jànge ba sunu borom suturaal ko, mu ñëwaat fas yéene ñu leeralal lenn ci wàllu miraas. Ndax ku nekk xam na ni moom mi ngi jànge fi nga xamante ne nii mooy Thiès. Yàlla dimbali ko mu jàng ci Al Azhar ba am bac, sun borom suturaal ko mu jóge fa dem université. Sun borom suturaal ko mu am fa temps bu gudd a gudd, yokk xam-xam, ba tey mu dellusiwaat fii nga xam ni mooy ab dëkkam, nga xam ni dafa wax ni man lépp lu ma yor ci wàllu xam-xam bëgg naa jullit yépp jariñu ci, waaye bala cee kenn na jariñu ne dama bëgg sama waa dëkk jariñu ci. Mbokk yi, mu indil ñu thème boo xam ni thème bu am solo la, muy miraas. Miraas nag, mbokk yi, ku nekk xam na ni lu jafe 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 la, lu jafe la, lu jafe la moom miraas. Boo xoolee miraas, Alquranul Karim sax aaya bi muy wax ci miraas moo gën a jafe ci alquran. Wallaay ndeysaan, ñi xam alquran dëgg xam nañ ni aaya bi nga xam ne day wax ci miraas moo gën a jafe ci alquran, mu yuusikumullaahu ak walakum nisfu. Nga xam ne ñaari aaya yooyu Maanaam donga mën la ni kii mën na alxuraan rek, tariloo ko ñaari aaya yooyu mu yuusikumullaahu ak walakum nisfu. Bu ko taree, bu ko mokkalee rek, xamal ne kii mokkal na li ci des lépp, ndax dafa bari ay yaamane ak maalane, ay dugg ak génn moom yuusikumullaahu. Waaw, kon ci loolu lañ koy xaar. Mbokk yi nag, ñu ngi leen di soññaat bu baax a baax ngir ñu ñëw teewe li nga xamante ne ni mooy waxtaan bi Serigne Khadim Bamba Diop war ñu koo defal, di ci soññu ñëpp ñu ñëw teewe ko bu baax a baax. Di waxaat ni tam képp koo xamante ni nii waxtaan wi raw na ko, mën na koo xaar fi nga xamante ne nii mooy Mouna TV, ka nekk ca booba di Cheikh Ahmad Tidiane Ba, di liggéey liggéey bu am solo. Moom it dañ koy jaajëfal bu baax, moom Cheikh Ahmad Tidiane Ba, ndax boo gisee yii yëpp daanaka si loxoom la jaare. Ba ma ko waxee tam ma rafetlu ko lool. Mu nekk ndaw loo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg lu baax la, xam ci moom ay qualité yoo xam ni mënuñoo toog ci jàkka ji wax dëgg Yàlla di ko wax. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan moom Cheikh Ahmad Tidiane Ba, Yàlla bàyyi ko kum xelam ak xam-xam bi mu yor, Yàlla yokk ko te bàyyi ko moom. Ku ñu naw la nag ci côté yépp, dañ ko cee naw, loolu la suñu borom dogal. Kon bu ko defee rek mën nañ koo xaar Mouna TV, nga xam ne itam bari na yu fay daw yoo xamante ne nii ku koy seetaan information yu bari ci dëkk bi du la umpu, dañ cee xam lu bari. Ndax man mi wax dëgg Yàlla abonné naa ci, teewul dama koy seetaan bu baax a baax a baax, Yàlla xam na ko, am ci fierté, am ci kontaante, ndax doomu dëkk bi moom moo ko taxawal. Kon nag ki ñu war a defal waxtaan muy Serigne Khadim Dia Bamba Diop, bismillah Serigne Khadim, kon ñu déglu la insha Allah taala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله الذي فضل شهر رمضان وأوجب علينا تعظيمه فوجب. والصلاة والسلام على إمام المتقين القائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بعثه الله هدى وبشرى للمؤمنين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من نهج طريقه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية أهل الجنة، ويقال عند الخروج من الصلاة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi dégg sunu kàddu, góor, jigéen, mag, ndaw, rawatina ñiy seetaan télévision Mouna TV, di aimer vidéo yi, di commentaire. Télé boobu nga xam ne ni ma koy waxe jaar si raam ndekam juddi rek dox. Kon ñooñu ñoo ngi leen di beral ak nuyoo akub ziyaara, waaye di ñaanal itam jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, Yàlla nangu suñu koor, Yàlla dolli ñu kartan ak man-man ba nu àggale suñu koor ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ne ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, waaye Yàlla fulal ñu itam yool bi ak bépp jaamu Yàlla goo xam ne ñooy ko ci def, moo xam ni naafile yi ak jàng alxuraan yi, lépp luñ fi def su lu baax rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, fulal ñu ko, dencal ñu ko fi suñu téere jëf su barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ziar itam suñu mbokki asatas yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal jotaay bi, di ci jiital Serigne Mbaye Wade alxuraan mi nga xam ni moo fi jaar sànq daf iftitaax bu am solo, nga xam ni moom rek thème bii ñuy waxtaane suñu ko bàyyi woon man na see wax a wax a wax ba temps bi jeex, salam bëggoon a wax du jeex. Waaye nag mu mel ni ren yëf yi nañ ko organisé, ku si nekk rek dana laa jox ab thème boo xam ni moom ngay waxtaane chaque samedi ak chaque dimanche. Waaye di ziar itam Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ni moo nekk ci xarale gi di PDG Mouna TV, moom tamit ni ko sëñ Bay Waat waxe rek, Waa dëkk bi yëpp amee nañ ko njukkal, wala waa village yëpp, wala waa commune bi yëpp. Ndax wax dëgg fi Yàlla, lépp la xew ci dëkk bi wala huit village wala commune bi, boo duggee Mouna TV rek day mel ni teewe woon nga loolu, dara jële si ump. Kon kooku tamit ñëpp war nañ kaa ñaanal. Di ziar itam Abu Mouhamadou Bachir, xam naa moom tamit moo ngi agsi léegi, ak oustaz yi ñu ko seqal yépp, rawatina itam oustaz bi fi jaaroon kara di oustaz Duudu Njaay, oustaz Daawda Njaay bu Tayba Njaay, moom tamit jaaroon na fi kara, defal ñu waxtaan am solo. Moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mu mel ni tey ni ko sëñ Bay Wade waxe rek ci iftitaax bi, thème bi ñu fas yéene waxtaane muy li jëm ci miraas. Ndax miraas dafa nekk xam-xam bu am solo, waaye néew na lool lu nu koy waxtaane. Moo tax ñu ni tey moom la ñu fas yéene waxtaane. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni: taallamu alfaraida wa allamuha annaas fa innaha nisfu alilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yansau min ummati. Nga xam ne xadis boobu Ibnu Maaja moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni xam-xamu miraas, maa ngi leen di digal ngeen jàng xam-xamu miraas. Waaye bu leen jàngee xam-xamu miraas rek, bu leen yem ci jàng, bu leen yem ci jàng ko rek, na ngeen ko jàngale. Ndax li tax ma leen di ñaax ci loolu mooy xam-xam bi nga xam ni moom la Yàlla di njëkk a rocc ci kaw suuf. Sama xeet wi, xam-xam boobu moom la di njëkk a tumuranke. Moo tax mu ni mooy genn wàllu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. Moo ne miraas mooy genn wàllu xam-xam, waaye mooy xam-xam bi Yàlla di njëkk a roccee fi sama xeet wi. Kon na ngeen ko jàng, bu ngeen ko jàng itam na ngeen ko jàngale. Kon xadis boobu rek dafay tegte la ni wàllu miraas war nañ ko di waxtaane kon saa su nekk. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax waxaane ci beneen xadis ni: al ilmu salaasatun wa ma siwa zalika fadlun, ayatun muhkamatun wa sunnatun xaimatun wa faridatun ajila. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaana sax ci beneen xadis ne xam-xam daal ñett la. Ñu ne ko waa yonent bi, ban ak ban la kon? Mu ne xam-xamu alquraanu karim. Nga xam ne xeeti xam-xam yépp ba ci jiitu ci ëpp ci solo mooy xam-xamu alquraanu karim. Ñu ne ko ginnaaw xam-xamu alquran nag? Mu ne xam-xamu sunna, muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni boobu mooy deuxième xam-xam bi. Ñu ne ko ak ban? Mu ne xam-xamu miraas. Nga xam ne yonent bi wax na ni ñett yooyu rek moom moo di xam-xam. Kon loolu li nu si gën a yitteel mooy dafay tegte la ni xam-xamu miraas dafa am solo lool, waaye dafa am wàccuwaay bu mag a mag a mag fi sariatul lislam. Nga xam ni moom miraas day farata joo xam ni borom bi subhanahu wa taala moom moo ko farataal. Ndax doomu aadama bi bu xësee ba bàyyi koo fi rek, kooku lu mu fi bàyyi rek moomatu ko, lu mu fi bàyyi rek moomatu ko. Loolu faw ñu jël ko séddale ko, ku nekk la nga war a dondu nga dondu ko sax. Ndax bu ñu ko deful rek, moom fa mu tëdd mën naa bañ a tàlli. Moo tax léeg-léeg nit ki jóge fi sax ngay yeexantalu miraas, loolu baaxut, loolu baaxut si fi mu tëdd. Nit ki saa su bàyyi ko rek ba ñu saraxal ko ba def yéen war a def yépp, dana war a gaaw taxaw ci miraas mi. Nga xam ni kon dangay gis ni doomu aadama juróom la, doomu aadama juróom moo ko composé. Juróom yi composé doomu aadama, ba si jiitu moo di ruux. Ginnaaw ruux nag yaram ak yax ak alal ak jëf. Nga xam ne doomu aadama bi saa su borom bi subhanahu wa taala roccee ruu gi rek, kooku moom ba ñu dugal ko ci biir bàmmeel, Yàlla dafay wax suuf si ni ko: yax yi jox naa leen ko, man ngeen koo daal di xewloo. Yaram wi, Yàlla su borom subhanahu wa taala wax sax ni leen jox naa leen ko, man ngeen koo daal di xewloo. Kon léegi mu des lan? Mu des alal ak jëf. Alal jooju nag, Yàlla su borom subhanahu wa taala tamit dafa digle ñu daal di koy séddale.
Dafa digle ñu daal di koy séddale. Moo tax ñu wax ne at tarikatu tantaxilu ila abnaika wa abaika wa axawaatika. Nga xam ne maanaam li nga fi bàyyi yow, loolu bokkutul fi sa moomeel. Loolu ñi ko moom moo di say doom. Say doom bu nu ko waxee ak seeni sët ak say wayjur ak say mbokk, ñooñu ñoom ñooy daal di moom li nga fi bàyyi. Nga xam ne moom miraas xam-xam la boo xam ne Yàlla su borom subhanahu wa taala fonk na ko fonk goo xam ne bi mu ko farataalee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko séddaleel boppam. Yonent bi, Yàlla su borom subhanahu wa taala bi mu ko farataalee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko séddaleel boppam. Sa loolu da ngay gis ni miraas rek la ko Yàlla def. Boo demee si asaka bi ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala di farataal, wax ne xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salla alayhim. Nga xam ne Yàlla su borom subhanahu wa taala bi mu farataale asaka, daf ko farataale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxul nu ko nii leen koy séddale ak nii ak naa ak nele. Boo demee itam si julli bi ko Yàlla su borom subhanahu wa taala di farataal, naa ko aqimi salaata li duluki samsi ila asaxi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana masuuda. Yàlla su borom subhanahu wa taala, boo demee si Alquran, doo fi gis benn aaya boo xam ne da lay wax ne la julli tusbaar nangami rakka la, julli tàkkusaan nangami rakka la, waaye julli gee itam nangami rakka la, julli suba nangami rakka la. Nga xam leen lu si nekk rek daf kaa jaarale si Jibril, Jibril jaarale ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi mu farataalee julli si Kazu Rajab, 27 fan si weeru Rajab, bi mu xëyee si la yabal Jibril alayhi salaatu wa salaam ne ko demal si yonent bi nga jàngal ko julli, waxtu wu nekk fa mu commencé ak waxtu wu nekk itam naan ñaata rakka la. Jibril daal di ñëw si yonent bi, jiitu ko jullug tusbaar. Jullug tusbaar la ko njëkk a jiite. Daal di yonent bi liqaam, mu taxaw, kàbbar, jàng faatiha aku saar, rikko, sujjóot ba julli gi mat. Julli tàkkusaan jot, mu ñëw jiite ko. Julli timis jot, mu ñëw jiitewaat ko. Gee jot, mu ñëw jiitewaat ko. Suba jot, mu ñëw jiitewaat ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni kon, daal di xam ne kon waxtu bu nekk fii la commencé, waaye waxtu bu nekk itam lii ak lii moom la ne si julli. Xam waxtu yu war a biral, xam waxtu yu war a yaru, xam waxtu yu war a julli ñetti rakka, ak yu war a julli ñaari rakka, ak yu war a julli ñetti rakka. Loolu nag boo demee si Alxuraan doo fi gis fenn fu ko borom bi subhanahu wa taala faram fàccaale. Waaye nga jël lii di miraas. Miraas nag bi ko Yàlla su borom subhanahu wa taala farataale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzi unsayayni fa in kunna nisaan fawqa isnatayni falahunna sulusa ma tarak wa in kaana waxidatan falaha nisfu wa li abawayhi li kulli waxidin minhuma sudus mimma tarak wa in kaana lahu waladun fa in lam yakun lahu waladun waarisu abawaahu fa li ummihi sudus fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus min ba'di wasiyatin yusiya biha aw daynin abaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayyuhum aqrabu lakum naf'an faridatan min Allah inna Allaha kaana aliman hakima. Nga xam ne kon boo liiree aaya boobu ni ko sëñ bi wax di waxe sànq, di aaya boo xam ne bokk na si aaya yi gën a compliqué ci Alxuraan. Parce que li waral mu bokk ci aaya yi gën a compliqué ci Alxuraan, Yàlla su borom subhanahu wa taala da def si farataal miraas. Waaye bi mu si farataalee miraas tamit dafa commencé di séddaleel boppam, dafa commencé di séddaleel boppam ki war a am nisf, ki war a am sudus, ki war a am sulus, ki war a am rubu. Yooyu yëpp Yàlla su borom subhanahu wa taala daf koo dëxëñ si biir aay. Kon foofu nga gis ni miraas rek moom la Yàlla borom subhanahu wa taala farataal, séddaleel ko boppam. Loolu nag borom xam-xam yi def si ab taxaw seetlu daal ne lan moo tax miraas moom Yàlla bàyyiwul yonent bi séddaleel ko boppam. Ñu ni kat Yàlla borom subhanahu wa taala bu bàyyi woon yonent bi séddaleel, fekkoon Yàlla daf ko farataal bàyyi yonent bi séddaleel miraas, Kenn ku nekk mu wax la sab cër. Kon su boobaa dina am ñu ñëw di attaqué yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax su boobaa nag bu ñu attaqué yonente bi, ñoom ñoo say daal di yàqule wala loraange bi si ñoom si lay jóge. Moo tax Yàlla deñ benn werante, mu sëdd leen ko boppam. Nga xam ni Yàlla moom bu xasee wax dara mënatu koo dindi. Alxuraan moom bu xasee wax dara mënatu koo dindi, waaye dara itam mënatu koo tuxal. Ndax ku na xam ne ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daan na indi ci penc mi benn masala, mu ñëw ñu ne ko lii fi sa xel bopp la wala lii Yàlla moo la ko wax. Ku mel ni Omar léeg-léeg daana ci diisoo ak moom, bu nee ko lii Yàlla moo ko wax, ñu ne ko kon amuñu si xalaat, waaye bu nee moom si xalaatu boppam la, da ngay gis ñu bëri commencé see génne seeni xalaat. Amaana kon loolu la Yàlla subhanahu wa taala doon bañ. Ndax kon su boobaa nit dina faatu ñu koy miraas, ay doomam nekk fa, ñu jox baayam ak yaayam sudus. Su boobaa ñoom mën nañu ñëw si yonent bi naan ko lan moo tax nga ñuy jox, lan moo tax nga ñuy jox sudus, sa ñun ñu jur suñu doom si farat si Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga gis jigéen ñi ñëw ne ko lan moo tax ngay jox góor ñi ñaar dina jox benn. Kon borom xam-xam yi wax nañ ni kon amaana loolu la Yàlla doon bañ, moo tax mu daal di koy séddaleel boppam. Nga xam ni miraas dafa yaatu, waaye point bi nga xam ne moom lañ tënk pour waxtaanee ko tey mooy lan moo tax miraas yi bëri ay coow, lan moo tax itam miraas yi bëri ay werante, ak ndeka lan mën a def ba saafara loolu. Kon loolu mooy thème bi. Loolu nag bu nu liiree téere yi nga xam ne moom la si boroom xam-xam yi bind, da ngay gis ñoom ñëpp ñoo bokk lenn luñ ci bind. Nga xam ne ñoom ñëpp dañoo tënk seeni wax si ni loolu kat boo gisee li koy waral mooy doxfal imaan, maanaam nit ñi léegi seenu ngëm Yàlla dafa néew, nit ñi léegi gëmatul Yàlla à 100%. Loolu bokk na ci li ko waral. Ñu wax ni tamit bokk na itam ci li ko waral mooy ñàkk a xam fi seen àttey diine dara, waaye rawatee nag lii di miraas. Ndax ku ne xam na ni néew na sax nga dégg ñu ni ko waxtaane, waaye ku ne xam na itam ni ma ko wax sànq si xaalis bi mooy xam-xam bi fi Yàlla di njëkk a jële. Kon amaana umpale gënu ko umpale ak ñàkk xam li ci Yàlla wax ak ñàkk xam itam ni ko su borom tërale. Kon loolu moo gën a waral nit ñi di ci werante. Ndax léegi nit ñi daanaka seenu ngëm Yàlla dafa xóotatul lool lool lool. Te dafa bokk ci ponk yi ngëm Yàlla al imaanu bil xadari xayrihima wa sarrihima, maanaam gëm dogal Yàlla dafa bokk ci ponk yi ngëm Yàlla. Nga xam ne ponk yi ngëm Yàlla juróom-benn la, juróom-benn yooyu nag dañ see boole maanaam nga gëm dogal Yàlla, moo xam muy dogal bu neex waaye moo xam itam muy dogal bu naqari. Kon nit ñi seenu gëm Yàlla des gi mu des, loolu bokk na ci li ko waral. Ndax léegi nit ñi fañ waroon a teg Yàlla dañ faa tegatul Yàlla, dañ faa teg xaalis. Place bi waroon a teg Yàlla léegi nit ñi tegatul fa Yàlla, dañ faa teg xaalis. Loolu bokk na ci li nga xam ni moom moo ko waral. Beneen bi itam ñàkk xam ci xam-xamu miraas dara. Ndax léeg-léeg da ngay gis ñuy miraas, nga gis fa ay nit ñu toog, kenn ku nekk yor bic, yor fooy, commencé nag mel ni yow yaay miraas miraas mi. Sa yow li nga xam ci xam-xamu miraas bari, nga xam ne yow xamoo lan mooy surutul irs, sart yan mooy tax nit ki dond wala sart yan mooy tax ñu taxawal miraas, waaye xamoo itam arkaanul irs, muy ponk yi nga xam ne itam mooy tax nit ki mën a dond, wala ponk yi nga xam ne mooy tax mën a taxawal miraas, wala itam xamoo sax mawaaneexul irs. Mawaaneexul irs muy am na ñoo xam dana war a dond, waaye day am lu ñu def wala day am lu xew ba ñoom dootuñu mën a tee dond. Nga xam da ngay gis koo xam léeg-léeg dafay nekk ci miraas mel ni lu jëri ci miraas bi, te léegi moom yooyu yëpp boo ci laajee rek xamu ci benn. Sa miraas dañuy bëgg yow mi miraas bu njaboot bi toogee mbooloo mi toog nga def benn waaraate bu ndaw, Xamal leen ni leen man séddale ma Yàlla borom bi subhanahu wa taala moom moo ko séddaleel boppam. Kon ku ma jox nangam rek nga xam ne loolu joxuma la ko, Yàlla moo la ko jox. Loolu boo taree suratul, boo taree aaya bu ma waxoon sànq, yusikumullahu fi awlaadikum, ba aaya bi jeex rek, soo ko faram fàccaa ñëpp dina xam ne yow lii ngay def defoo ko fi sa xam-xamu bopp, waaye yaa ngi ko defee si ndigal borom bi subhanahu wa taala. Wala léeg-léeg itam nga gis miraas am, nga gis ñu yebal ay nit yoo xam ni Yàlla dogal na ñoom xamuñu si miraas dara. Ñu ne man kat sama jarbaat la fi woy juróom bàyyi ko, kon faaw ma dem taxawu ko. Bu demee di werante si loo xam ni amu si benn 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 xam-xam. Kon loolu bokk na si li gën a waral réeroo di am si miraas. Nga xam ne ku ñu topp rek insha Allah bu ñu ko faram-fàccaa di nga dégg bu baax a baax ak yeneen masala yoo xam ni moo ngi fi sunu kanam. Kon miraas mbokk yi, képp koo xam ne da ngaa dem si miraas dafa jël yenn engagement wala ngay miraas, war nga xam lii may bëgg a wax ba noppi. War nga xam mbokk yi lan mooy sarti miraas. Sarti miraas nag ñett rekk la. Ba sa njëkk mooy mawtul muwarris. Nga xam ni mawtul muwarris suñu ko waxee dafay doon si xaqiqatan aw xukman aw taqdiran. Maanaam yow balaa miraas yi am faaw ñu xam ne moom kii miraas faatu na ba noppi. Faatu na, ñëpp teg fi seen bët ni kii moom faatu na ba nu suul ko. Su boobaa ay ci ñu door a mën a daal di nekku fi, waaye am nañ ay seede yu wane ne kat moom fa mu nekk faatu na fa ba ñu suul ko fa. Ay su boobaa tamit ñu mën a daal di taxawal miraas. Ak xukman wala sax kii moom lislaam reylu na ko ba noppi, lislaam reylu na ko ba noppi. Koo xam ne dafa am soxna ba pare dem sëy ak beneen jigéen bu bokkul ak soxnaam, maanaam ku am soxna ba noppi jote ak moom, dem sëy ak beneen soxna bu bokkul ak sa soxna, nga xam ne kooku lislaam àtte na ko ba reylu ko si réew yi nga xam ne dañu àttewoo lislaam. Wala koo xamee ne bii moom Yàlla dafa dogal moom mu tukki, wala moo xam mu jël gaal gi, déggatuñ ko, xamatul si lu mu nekk. Ñu ne kon kooku su boobaa balaa ñu koy miraas nanu xaar ba mu am 70 ans, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sama xeet moom seen dund 70 ans la. Nga xam ne 70 ans de 70 at, képp ku ko dund si xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu si tegaat rek bonus la. Waaye loolu li ëpp si xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay dund. Kon kooku am na ay borom xam-xam yu wax ni kooku moom dañuy bàyyi ba am 70 at, su amee 70 at, 70 ans, ñu daal di koy miraas. Am tamit yeneen borom xam-xam yu wax ni dañuy bàyyi ba ñu maasaloon fi dëkk bi rek ñëpp faatu, ñu maasaloon fi dëkk bi daal bu nee ba ñëpp faatu, ay su boobaa kon mën nañ ko àtte àtte ku faatu daal di taxawal miraas ma. Waaye li gën a wóor daal bu amee 70 ans rek déggatoo ko, xamatoo si lu nekk, su boobaa ko mën na daal taxawal miraas ma. Kon yooyu tamit faaw ñu daal di koy xam. Beneen bi sopp tamit faaw ñu xam xayaatul waaris, ñi nga xam ne itam ñoo ko war a dond, faaw ñu xam ne ñoom ñoo ngi dund, moo xam mu di ay doomam, moo xam mu di ay way juróom. Waaye balaa ñu taxawal miraas bi daal di jox kenn nangam nangam, kooku moom balaa ñu koy jox dara faaw ñu xam ne moom moo ngi dund, moo ngi dund. Parce que nit ki su fekkee dafa faatu avant ñu koy miraas, doomam daal di faatuwaat ci ginnaawam, kon kooku su boobaa bu ñu koy miraas doomam ji ko mujj faatu faaw ñu séddu ko ba noppi. Maanaam faaw ñu séddu ko ba noppi. Bu ñu ko séddee ab cëram ba noppi, moom ña ko war a dondu daal di koy dond. Kon yooyu ay masala la yoo xam ne itam jar na taxaw seetlu, comme lu mel ni ab accident daal di am, nit ki duggandoo fi ak papaam, Yàlla daal dogal bi ñu dikkee ñoom ñaar ñëpp fekk na leen faatu, xamuñu kan moo njëkk a faatu. Aca ñu ni kon su boobaa kon kooku moom dañ koy daal di jàppee ku njëkk a faatu wala ku faatu ak papaam, kon kooku moom su boobaa moom du mën a daal di dond. Wala nag su fekkee nag moom ñu fekk na papaam faatu, moom mu daal di door a faatu, kon su boobaa moom faaw ñu séddu ko ba noppi. Bu nu ko séddee ba noppi moom tamit ñu ko war a dond daal di koy dond. Kon yooyu tamit Ki nga xam ne mooy dem di diriger miraas, yooyu itam war na ko xam. Beneen bi ci topp tamit, faaw nga xam al ilmu bi muqtada tawaarus min xarabatin aw nikah aw wilaa. Faaw ñu xam tamit ki nga xam ni, faaw ñu xam tamit ki dond ndeke la bokkee ak ki muy dond. Moo xam da ngaa bokk ak moom ci wàllu gaña, maanaam dafa nekk sa mbokk. Mbokk nag buñ ko waxee, mën na nekk mbokk moo bokkal ndey ak baay, mën na nekk itam mbokk moo bokkal baay, mën na nekk itam mbokk moo bokkal yaay kese. Waaye faaw ñu xam tamit ba xam kii moom sa doom la wala sa sët la wala lu mu doon, wala koo xam ne kii moom sëy moo leen boole, avant ngay faatu tàqalikoo ngeen, wala yéen ñaar jotoo leen a tàqaliko. Yooyu yëpp rek faaw ñu daal di koy xam. Kon loolu mooy sart yi, loolu mooy sart yi jiitu ci miraas. Nga xam ne ki ni miraas moom faaw ñu xam ne faatu na, waaye faaw tamit ñu xam ba xam ñii ñu koy doon ñu ngi dund wala dunduñu, ak kenn ku nekk na nga bokkee ak moom. Waaye faaw tamit nga xam ponk yi nga xam ne moo di ponk miraas. Ponk yi tamit boo demee ñett rek moom lay daal di nekkaat, muy alwaaris, faaw mu am ku koy dond. Nit ki bu faatoo amul ku koy dond, kooku duñ ko mën a miraas. Ñi koy doon nag dafa am lu ñuy tuddee alwaarisaatu mina rijaali, am lu ñuy tuddee, dafa am lu ñuy tuddee alwaarisuuna mina rijaali, am lu ñuy tuddee itam alwaarisaatu mina nisaay. Nga xam ne dafa am ñu ko war a doon ci góor ñi, am ñu ko war a doon ci jigéen ñi. Ñi ko war a doon ci góor ñi 10 la, waaye su ko tafsiree faram fàcce ko daf lay yóbbu ci 15. Ñu ko war a doon itam ci jigéen ñi juróom-ñaar lañ, waaye juróom-ñaar yooyu itam su ñu ko faram fàccaa daf lay daal di yóbbu ci 11. Yooyu yëpp boo ko boolee dafay daal di nekk 26. Am na ay téere yoo xam ne sax gën nañ koo tafsir ba mu romb loolu, waaye loolu itam nekk na ab takk bu wér a wér a wér a wér. Kon bokk na ci ponk yi ba ci jiitu mooy faaw mu am ñu koy dond. Waaye balaa ñu taxawal miraas itam, moom mi ni miraas faaw mu am lu mu fi bàyyi, ndax koo xam ne moom dafa faatu bàyyiwu fi dara, kooku moom boo koy miraas looy miraas? Kon kooku itam kenn du ko miraas. Yooyu tamit faaw ñu xam ko. Faaw tamit ñu daal di xam almawruus. Faaw tamit ñu daal di xam li nga xam ni moom lañu doon. Maanaam faaw mu am ñu koy dond, faaw tamit mu bàyyi fi loo xam ni moom la ñuy daal di dond. Su boobaa miraas mi daal doon maa taxaw. Yooyu tamit képp ku yëngu si wàllu miraas da nga ko war a xam mu nekk. Waaye war ngaa xam itam mawaani'u irs, muy nit ki nga xam dafa war a dond waaye dafa am lu ko gàllankoor ba tax moom mënatul a dond. Yooyu tamit bokk na si problème yi indi miraas léeg-léeg di am ak réeroo. Masala boobu bokk na si yi koy gën a waral, ndax yooyu di mawaani'ul irsi booy xool ñett la moom tamit. Ar riq, maanaam ab jaam, ab jaam moom tamit doon, ndax ab jaam moomul dara, kooku yiliful si alalam dara, ndax parce que moom dana kaa moom. Masalam jaam moom léegi borom xam-xam yi duñ si xóotal, ndax léegi bëreetul lu muy am si jamono wala bëreetul lu ñu koy gis, ndegam sax mooy am ba léegi. Waaye bokk na tamit ci mawaani'ul irsi xatlul waaris lil mawruus bi xayri xaqin. Yow mi nga xam tamit yaa war a doon, ki nga war a doon bu fekkee yow yaa ko rey, yaa ko rey, kooku tamit dañ lay wax ne la kooku yow mënatoo koo doon, yaa ko rey sa tey ko, kooku dañuy wax ne mënatoo koo doon. Moo xam mu nekk sa baay, moo xam mu nekk sa yaay, moo xam mu nekk sa doom, moo xam lu mën a doon si yow, kooku dañ lay wax ne la yow moom mënatoo koo doon. Li loolu tamit bokk na léeg-léeg si liy waral nit ñi di indi ak réero si miraas. Beneen ba mooy ixtilaafu diin. Ki nga xam ne itam bokk leen diine, kooku tamit dañ lay wax ne tamit mënoo koo dond, mënoo koo dond. Kon foofu tamit nga dégg fi ni nit ki nga bokk ak moom diine, loolu mooy mbokk gi gën a foor, waaye loolu itam mooy mbokk gi jiitu. Ndax nit ki su fekkee yow yaa ko jur si farata si Yàlla ak sunna Seydina Muhammad, Yàlla dogal ngeen séparé woo, yéen ñaar bokku leen diine, da lay wax ne la kooku mënatoo koo dond, moom itam mënatu laa dond. Kon foofu tamit nit ku nekk rek, sa mbokkum jullit war nga kaa def comme sa bopp, xam ne mbokkum jullit bokk na ci li gën a gën a gën a gën a foor.
Kon ñett yooyu itam moom lañ tudd mawaani irs, nga xam léeg-léeg nit ki dina war a dond, waaye ñett yii rek bu ko gàllankooree, kooku moom dañ koy xañ ba du mën a dond. Moo xam mu nekk jaam, waaye moo xam itam mu nekk koo xam ne dafa rey ki mu waroon a doon sa tey ko, wala itam yéen ñaar ngeen wuute ci diine, bokk leen diine. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laysa lil xaatili minal miraasi shay'un. Ki nga xam ne moom dafa rey kam war a doon sa tey ko, kooku moom nan ko xañ ba mu doon, kooku du am si miraas mi dara. Kon yow mi nga xam ne yaa yëngu si miraas, boo bañee miraas mi di am ak werante ak réeroo, ñett yooyu war nga kaa xam. Ba sa njëkk di sart ya ak ponk ya ak mawaani'ul irsi ya. Waaye naka noonu itam balaa ngay miraas, su fekkee itam dafa am ak jigéen boo xam ne Yàlla dafa dogal mu daal di tollu ab diggante, kooku tamit dañuy wax ni bul taxawal miraas ma li fekk muy mucc, fekk demul ba mucc rek, maanaam bul taxawal miraas ma. Léeg-léeg nag nit ñi dañu koy bëgg a teg seeni xel. Daanaka booy xool diine léegi yu mel noonu moo si gën a waral ak réeroo, ndax dangay gis yoo xam ne léeg-léeg dañ koy bëgg a teg seen xel di wax ni kat léegi mën nañoo def échographie, bu ñu defee échographie danañu xam góor la wala jigéen la. Comme que loolu rek moo tax mënaguñoo miraas, mënuñoo xam ba xam góor la, mënuñoo xam ba xam jigéen la. Kon léegi nanu dem def écho, bu ñu defee écho mën nañoo xam góor la, mën nañoo xam jigéen la. Léeg-léeg yooyu itam dana ko waral, waaye loolu kenn su baasewu, ndax léeg-léeg écho yooyu dafay juum. Mën nanoo def écho, résultat yi génn ni góor la, mu génn nekk jigéen. Mën nanoo def écho tamit, résultat yi génn jigéen, mu génn daal di nekk góor. Moo tax loolu itam kenn su baasewu. Wala sax su fekkoon dafa génn ay résultat yu leer ba nu xam ko, su boobaa tamit dana wax ne loolu bu ci kenn baasewu ba léegi, ndax xamuñ ba xam dana àndaale bakkan ak du àndaale bakkan, ndax loolu moom Yàlla borom bi subhanahu wa taala rek moom moo ko xam. Kon yooyu itam mat naa bàyyi xel lool. Kon nga gis miraas, booy xool problème yi, li koy gën a waral mooy nit ki lépp dañ koy bëgg a tënk rek fi seen xel. Sa diine yi lislaam nag dañuy faral di wax ne du diine joo xam ni maanaam da nga koy àttewoo rek fi sa xel mu rafet. Lislaam si ay texte la. Lislaam bépp masala bu mën a doon rek, fi ñu njëkk a xool moo di alquraanu karim. Bu ci alquraanu karim àddoo nag, kooku moom amatul lenn lenn lu ñu say wax. Bu fekkee nag Yàlla dogal na alquran àddu si, ñu door a xool sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëri na si alquran loo xam ne sunna moo ko leeral. Ndax miraas gi ñu la wax sànq, ku ne xam ne ni Yàlla borom subhanahu wa taala moo ko séddale si alquran, waaye am na si ay masala yoo xam ne jotul dikk si alquran, am na si ay masala yoo xam jotul dikk si alquran, waaye borom xam-xam yi ñoo ngi dem àttuwoo ko si sunna. Par exemple, ku ne xam ne ni maam bu jigéen jotul dikk ci alquran. Maam bu jigéen li mu war a doon ak yu mel noonu jotul dikk ci alquran. Waaye si jamonoy Ababacar Siddiq sa pourtant maam dafa war a doon, moo xam muy maam bu góor, moo xam muy maam bu jigéen. Waaye si jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxa, am na kenn benn màgget bu jigéen bu ñëwoon si Ababacar ni ko man kat dana war a miraas, te miraas man damaa war a dond. Léegi man xawma lan laa war a dond. Ababacar ni ko maa laka fi kitaabillahi shay'un, yow de gisuma la si téeru Yàlla bi, ñu ne yow lii nga war a dond. Am benn saxaa bu fa nekkoon ni ko man de mas naa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di miraas jox maam bu jigéen suddus. Léegi nag ñu daal di wéyal masala boobu, ñuy jox maam bu jigéen suddus si miraas. Kon alxuraan buñ ci xoolee rek gisuñu mu àtte si, dañuy daal dem xool si sunna. Bu ñu demee itam gisuñu sunna àtte si, ñu daal di door a xool ijmaa. Bu ñu xoolee ijmaa àddu si, ñu daal di door a xool xiyaas. Ñeent yooyu moom la ñuy àttewoo ci alxuraan, moom la ñuy àttewoo fi sariatul lislaam. Ba si njëkk di alxuraan, ba si topp di sunna, ba si topp itam di ijmaa, ba si topp di xiyaas. Waaye lislaam kenn du ko àtte fi sam xel mu rafet ak foog naa ak yaakaar naa ak jàpp naa ne nangam ak nangam. Kon lislaam kenn du ko àttewoo noonu. Kon moo tax borom xam-xam yi wax ni bokk na si li gën a waral nit ñi di am ak réeru si miraas, maanaam ñàkk xam lépp rek bëgg koo teg rek fi seenum xel.
Duñu xool lan la si Alxuraan wax, duñu xool lan la si sunna wax. Loolu bokk na itam ci li koy waral. Kon loolu itam su fekkee Yàlla dogal na ñu bëgg koo xam, saa su miraas amee rek bañ si am ak werante, bañ si am ak réeroo, faaw ñu daal di dem si ñi nga xam ne xam nañ ko, ñu laaj leen ko, ñu wax leen ko, ndax Alxuraan dafa wax ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, bu leen xamul na ngeen dem laaj ña xam, ñu daal leen di xamal. Waaye naka noonu itam balaa ñu mën a taxawal miraas itam faaw yii ñu daal di koy def ba noppi. Muy moom la waykat bi tënk ci ab bay ni fa mu anu tajhiisu fa duyuun qadaa'uha min ba'di za yakun summa wasaya ala tartib min sulusil baaqi bi duni may. Masala boobu itam léeg-léeg dana waral nit ñi di werante léeg-léeg ci miraas ba ci am ak réeroo, ndax nit ki dana wax ni balaa ñu taxal miraas nañu fay ay borom, nañu fay ay borom ba noppi. Loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Waaye yow mi nga xam ne itam yaa jiitu ci njaboot gi, nit bu fi bàyyi ko, balaa ngay taxawal miraas mi fexe la fay ay borom ba noppi, xool ñi mu daan jëflanteel. Maanaam loolu bul ko wax rek yam si, da ngay wër fépp fu mu daan teg ab tànkam rek, wala ñi mu daan jëflanteel si wàllu àdduna, kenn ku si nekk rek nga dem fa laaj ba xam am na fa ay bor wala moom amel nañ ko fa ay bor, nga lijjanti loolu ba noppi. Ginnaaw loolu itam faaw ñu génn ay dénkaaneem. Dénkaaneem yooyu itam bokk na ci masala boo xam dina fi taxaw. Masala la boo xam itam bokk na léeg-léeg wala boog kuy fekke miraas su bëri léeg-léeg dina si faral di gis nit ñi di si werante wala léeg-léeg muy am ak réeroo. Nga xam ne nit ki balaa ñu leeral masala bi sax, maanaam faaw ñu génn ay dénkaane. Dénkaane yi maanaam moo di su fekkee ne kat dafa waxoon ni moom balaa su ma faatoo nan ma tabaxal ak jàkk, ab jumaa bi sama xaalis wala ab jàkk, su boobaa kon balaa ñuy miraas nanu génne loolu ba noppi. Su fekkee dafa waxoon nan ma tabaxal école arabe, nan ko tabaxal école ba ba noppi door a taxawal miraas mi. Su fekkee itam dafa waxoon ne su ma faatoo sama alal ji nan ma si joxal diw nangam, diw moom itam balaa ñu taxawal miraas mi nan ko si génne jox ko ko ba noppi. Waaye yooyu yëpp mu wax su fekkee dafa faatu sa alal ja matiwu ko, ñu ni su boobaa la waxoon sulus ba rek moom la ñuy génne, troisième tiers ba. Ñuy nag léegi su fekkee dafa dénkaane koo xam ne da ko war a dond, gis naa am miraas moo xam ne bu yàggut lii moo fa andi woon coow. Maanaam koo xam ne seen bii yow dafa laa war a dond, nga ne su ma faatoo nan ma ko joxal nangam. Loolu nag day masala boo xam ne l'islam reconnaître ko, loolu l'islam du ko nangu, l'islam du nangu loolu, ndax dañuy wax ne laa wasiyata lil waaris. Ki nga xam ne moom moo la war a dond, kooku moom doo joxe dénkaane ni kii kat su ma faatoo nan ma ko joxal, nan ma ko joxal fi sama alal nangam. Dénkaane daal yaa ngi ko mën a def si koo xam ne kii moom du la dond. Par exemple sa jarbaat bu nekk ci kër gi nga yar ko ba muy xale, mu màgg, mu yaroo fi say loxo, màgg fi say loxo, kooku moom mën ngaa joxe dénkaane daal ni su ma faatoo na ngeen ma ko joxal nangam fi sama alal. Wala sa turandoo boo xam ne itam mu ngi laa dond, Yàlla dogal mu fer rek ñu may la ko, nga ne kii kat su ma faatoo nan ma ko joxal nangam sama alal, moo xam ab tool, moo xam garabu mango, moo xam muy kër, moo xam lu mën di doon. Kon kooku itam su boobaa man ngaa daal di joxe ndénkaane daal ni su ma faatoo kat nan ma ko joxal nangam fi sama alal. Loolu moom lislaam reconnaître na ko, waaye loolu itam mën naa nekk. Waaye bu dee nag koo xam ne moom daf laa war a dond, moo xam muy sa doom, moo xam muy sa baay, nga ne kii kat su ma faatoo, nga tëdd lalu sukuraat wala sax dara dalu la, nga ne kii kat su ma faatoo nan ma ko joxal nangam bi sama alal. Loolu nag moom lislaam du ko nangu. Bu la neexee nag moom nga may ko ko yow balaa ngay faatu, boo ko ko mayee moom kooku moom kenn mënatu si dara. Waaye ci biir may googu itam na am ay seede, ay seede yu wóor, ñoo xam ne wóor wóor, ñoo xam ni ñun nit ñu wóoru lañ. Kon kooku su boobaa tamit ayta bu la neex nga may ko ko. Donc moom mën na laa doon, waaye fekk yaa ko may loolu kenn mënatu si dara, parce que nit moom moom alalam, am na droit lu ko si neex mu may ko si, am na droit itam xool ku ko neex mu may ko si. Waaye boo koy may na am ay seede yoo xam ne bis boo fi bàyyi ko rek ñooñu dina mën a taxaw ne kat kii daal waxoon na ne may na nangam doomam de, man maa fekk maa teg sama bët ak loolu. Su boobaa moom loolu mënatu la bokk si miraas mi, loolu kenn mënatu si dara. Waaye nag su fekkee ne waxoo lu leer nga ni soo faatoo rek Nan la jox nangam. Kon loolu su boobaa loolu tamit kenn du ko nangu. Kon masala boobu itam bokk na si li gën a andi ak werante ak réeroo si miraas. Ndax sa doom bu la war a doon moom, boo dénkaanee ni kii kat bu moo faatu na moo ko jox nangam, su boobaa moom loolu moom boo faatoo moom kenn du ko ko jox. Su fekkee yaa ko may nag, loolu kenn mënu si dara. Kon loolu itam am masala boo xam ne itam si biir jar na bàyyi xel, ndax bokk na ci li war a léeg-léeg ak réeroo, wala boo kuy fekk miraas bu bëri rek di nga gis ni loolu mu ëpp luñ ci werante ak luñ ci xëccoo ak yu mel noonu. Waaye nag noonu itam bokk na itam ci masala bi nga xam ne bëri na lu muy andi ak werante wala ak réeroo wala sax lëmbe na réew mi si jamono ji nekk, muy góor ñi ak jigéen ñi. Ndax li ma ko wax sànq rek ci commencement wax ji, léeg-léeg nit ñi seenu gëm Yàlla dafa nekkatul à 100%. Fan waroon teg Yàlla léegi dañ faa tegutu Yàlla, daal di fay teg li nga xam ne moom moo di alal. Nga xam tey jii booy dem tribunal bu bëri di seetaan ay àtte, da ngay gis ni masala yi ëpp wala boog li ëpp lu ñuy àtte ci tribunal moo di miraas. Ndax tribunal moom boo demee rek ñoom parité moom la ñuy doxal, dañuy daal di jox, dañuy yamale góor ñi ak jigéen ñi. Sa lislaam santaane wu loolu, ndax Yàlla dafa wax ne yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzi unsayayni, góor ñaar, jigéen benn. Kon masala boobu itam bokk na si li waral léeg-léeg ak réeroo ak jaxasoo si miraas. Waaye loolu itam jigéen ñi, képp ku koy def rek di wax ne man ak góor ñoo war a yem si miraas, kooku ñàkk xam rek moom moo ko waral. Ndax jigéen war naa gëstu bu baax fa ko lislaam jëlee ak fi ko lislaam andi. Yaakaar naa suñu waxtaan wi di paase sax loolu bokkoon na si thème bi Oustaz Abou Mouhamed Bachir dafa robo muy ñeenteelu xaaj bi. Boobaa sumun lay jël, muy juróom ñeenteelu xaaj bi. Sumun boobu moom lay daal jël. Kon loolu moom lañ daal tudd xaj bu noxsaan. Kon si biir masala boobu am nga fi xaj bu xelmaan, waaye am nga fi itam ñu tuddee xaj bu noxsaan. Kon si biir masala boobu noonu nga gis ni am nga si ñaar yëpp. Kon su boobaa kon bu sët bi taxawee rek dafay daal taxawee taxawaayu doom. Soxna si mën a tee doom rubux, waaye dafay daal doon li nga xam ne moom moo di sumun. Kon moom rakk mi mbokkal ndey ak baay moo xañoon fee te mbokkal baay, waaye moom tamit fii sët bu góor moo ñëw daal di koy xañ. Kon léeg-léeg loolu tamit dafay mat a leeral si miraas, ndax miraas ni ma ko waxee sànq, ñu war a doon ñëpp nga xam ne mën naa ko wàññi ba mu mat 26, 26 yooyu yëpp buñ fa tase woon juróom rek ñooy daal di doon. Juróom yooyu mooy doom bu góor, doom bu jigéen ak sa yaay ak sa baay ak sa soxna wala jëkkër, ndax soxna ak jëkkër mënuñoo tasandoo si miraas, faaw kenn ki nag bàyyi fi moroom mi. Nga xam ne ñoom ñëpp bu ñu tasee ñooñu rek ñoom ñooy daal di doon. Kon miraas saa soo déggee ñun la compliqué na rek, xamal ni moom boobu doomu góor dafay daal di nekkul, wala sët bu góor, wala sët boo xam ne doomu góor moo ko jur. Waaye ñoom su fi nekkee rek mënatul compliqué, mais su bu ñooñu nekkul rek dafay compliqué, compliqué boo xam ne ñi taxaw war a doon dafay daal di bëri. Mu mel ni ñoo ñuy signalé ne waxtu yi mat na, bëggoon nañ ci gën a andi ay leeral bu gën a gën a gën a yaatu, waaye waxtu yi moo nu commencé di xoj. Kon dañuy daal di jégalu bu baax a baax a baax rek, ñu wax rek lépp lu fi jub alhamdulilah, ñu sant ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye lépp lu fi dëgg rek ñu xam ne sunu ñàkk fasaaxa ak sunu xam-xam bu néew rek moom moo ko daal di waral. Mu mel ni dëgg-dëgg thème bi sax jotuñu fee dugg, waaye nag Yàlla baax na, incha allah beneen yoon incha allah bu nu ko temps may rek danañ ko gën a faram fàcc. Kon ñu ngi jégalu bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di am kontaante bu baax ak mbégte ci xam-xam bu sell bi Sëriñ Xaadim Bamba Diop la borom Ibnu Duraydin waxoon rek laa lay wax bayit boobu mu waxoon ne: "Wa xalladaani minnatan law xurinat bi sukuri ahlil ardi anni ma wafa." Loolu nag dañ koy dellu ci xam-xam bu màgg bu tedd bi nga xamante ni wàcceel nga ni ko muy miiraas. Te wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee tegu na te jaar na yoon. Di wax ni tam li gën a jafe mooy miraas. Ne ni daanaka ñu baree baree bare dem nañ ba daanaka miraasatun sax, dañuy séddale. Te gis nga suñu borom ci aaya bi ni mu tëkkoo ñi nga xamante ni dañuy séddale mënuñoo miraas. Gis nga ne leen suñu borom subhaanahu wa taala Tëkkoo bu baax a baax, nga xam ni tëkkum suñu borom moom, Yàlla na ci Yàlla musal. Xam nga fii doomu aadama mën na laa tëkku rek nga tiit, waaye Yàlla dafa tëkku ñi nga xamante ni dañuy miraas te xamuñu li ñuy def lan la. Kon miraas, ñi nga xamante ni dañ koy def war nañ cee bàyyi xel, ak ñi ni miraasal itam war nañoo bàyyi xel, xam ni lii alali àdduna la, te alali àdduna jooju ñi ki ko moomoon ba tax ñu koy miraas doyu ko woon, ndax mi ngi doon wut di ci dolli. Kon yéen da lay wóor ni yow buñ la ko joxoon ni du la doy, da ngay dem wuti dolli ci. Kon la fa nekk mooy gore rek ak xam ne lii lu dogal la boo xam te ni suñu borom moo ko wàcce ci yéen, ngeen rafetal ko, xam na ngeen cey doxalee te continuer seenu jaamu Yàlla. Loolu yaakaar naa bu ñu ko defee rek Yàlla mën na leen a jéggal. Di nuyu suñu ustaas bi bu baax, sëñ Mamor Mbaye, ndax dama koy wax ni ko yow sëñ Mamor foo teew rek yaa ñu fa teewal, te it foo teew it amuñu fa kàddu. Yow moom dañoo yëkkati lépp jox ko, te it mu mate ko, wax dëgg Yàlla mu mate ko lool lool lool. Kon nañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi lool te gën koo dëgëral, gën a dëgëral baat bi. Di nuyu ustaas ma li nga xam ni di ustaas Ndour, nekk fii ci daara ji nga xam te ni mooy Minam, di jàngal xale yi diine, di ko nuyu baax a baax, moom it teewe na jotaay bi. Di fàttali ni suba itam moo war a def li nga xamante ni mooy waxtaan bi ci al uquwa, ci mbokk, nga xamante ni ku nekk war na koo teewe te xam ne mbokk dafa am solo. Jëruñu ci yaatal, ndax xam naa ne oustaz bu dikkee suba insha Allah taala dina ci gën a yaatal bu baax a baax. Kon bu ko defee rek dañuy jël kàddu bi jox ko Cheikh Ahmad Tidiane Ba mu ñëw def tuuti taaliix ci waxtaanu Xaadim Bamba Diop bi nga xamante ni moom la doon waxtaan ci miraas. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santaate Yàlla, julliwaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nuyuwaat mboolem fu mbokk nekk di dégg suñu kàddu, rawatina mbokk yi nga xamante ni bi ñu ngi ñuy seetaan ci télévision Mouna TV. Tabaarakallahu, dee lu baax a baax nag lu jiitu ñuy dëkk ci lenn ci ay taaliqaat, waxtaan bi nga xam ne Xaadim Bamba Diop moom la waxtaanee, muy waxtaan bu am solo, muy jafe-jafe yi nga xamante ni bii wala xëccoo yi nga xamante ni ma ngi am ci miraas, te mu waroon a mën a ñàkk lool, ndax julli bi mu amee borom bi indi lu nu kayfee bi daf ñoo bàyyi yonent bi mu dikkal ci boppam. Lenn lu ci nekk bi mu dikkee yonent bi moo ci ñëwal boppam, mais bi ñu yëgsee ci miraas borom bi moo ko séddaleel boppam, nga xamante ni bi bawul benn, bawul dara, kenn ku ci nekk wax na lan la war a am. Te ñu gis ni mboolem jafe-jafe yi bu nu ko nattee ak coow yi dafay delluwaat ci miraas, te moom miraas moomu moom la ñu waxoon ni moom moo waroon na ñàkk jafe-jafe. Kon jafe-jafe boobu noonu, muskila boobu ci ñan lay delluwaat? Xaadim Bamba ñëw na ci, indi na ci doxful iman, ndax muy ngëm lu feebul. Tey tamit boobu rek doyoon na mu yemoon ci def ko tem, ndax bu fekkente ni bi nit ki dafa fekk li nga xamante ni borom bi moo ko séddaleel boppam, ñu dem ba toll ci miraas, mu gis ni kat lii bu nu ko miraasee ci sharia, miraas mi du ko arrangé, waaye li koy arrangé mu ñu yóbbu ko tribunal. Ñu yóbbu miraas mi tribunal, bu nu ko miraasee dootul nekkati kat li zakari mislu hazil unsayayni, dootu ko nekk. La muy nekk mooy góor benn, jigéen benn, ñu tolloole ko. Te fekk borom bi ba muy miraas, ba mu koy séddale, di jël jigéen di ko jox benn cër, di jël góor di ko jox ñaari cër, am na xikma bu mu soxla woon ca loola. Waaye tamit mu am beneen responsabilité boo xamante ni man dama koy jël jox ko kilifa yi ci coow yi nga xam ni dafay am ci miraas. Bi ci jiitu mooy nga yor sa njaboot, njaboot gépp nekk ci kër gi, nga daal di seppi ñenn ci njaboot gi, daal ko yëkkate dara jox ko ko, te woowoo njaboot gi ba nu daje, nga xamal leen ni diw kat may naa ko nangam, njaboot gi yépp rafetlu ko, d'accord ko.
Loolu dafa nekk benn problème boo xamante ni bii dafay dellu ci kilifa yi, te loolu bari na ay yoonu yoon yoo xamante ni bii miraas dina am problème, am ay coow, waaye boo ko Abu Muhammad Basir loolu rek moo koy waral. Waaye mu desaat beneen boo xamante ni bii suñu xarit ba mu junj na ko ci biir waxtaan bi, boo xam ni bokk na ci li indi jafe-jafe yi am ci miraas, mooy al fuq, mooy fuqale goo xamante ni moo am. Ndax fuqale gi mooy li ma séq, suñ ko yaat léegi dikk na ci li ma séq ak samay nawle, kenn ku nekk ñu bokk ko, mais naka laay def? Am na tool boo xamante ni bii sama waajur waxoon na ma ni tool bii kat moo ko moom, waaye nan laa def? Dama jël këyit ya, fexe xool lu ma ci defee sama tur, ba beng ne ko ci wet, ba bu ñuy miraas kenn du ko fàttaliku, ëllëg xel dem ci. Loolu nekk beneen problème boo xamante ne bii bokk na ci li indi problème, mooy li nga xamante ni moo di fuqale. Te saa saa waxoon ne nu am na benn magasin boo xamante ne bii bu nu ci taxawee dootul jeex mukk, ba nu ko laajee da ne alqanaatu kanzun laa yufna, muy doylu. Kon ñàkk ko doylu da cay taxaw. Waaye bi muy bëree ci loolu mu indi solution yi, loolu mu jëpp di solo. Mais solution yi bi ma ci njëkk a neex mooy Xaadim Bamba daf ñoo dikk indil ñu ci miraas pour nit ki def ko, pour nit ñi tamit xam ko. Yow suruut yi nga xamante ni moom nga war a làmboo, suruut yi nga xamante ni bii kay dondu moom la war a làmboo ba pare. Waaye bi mu dikkee mu ñëw ci sar ci xale yi nga xamante ni bii bu nu ci taxawee mën a fexe ba loolu du am, mooy ar-rujuu ila llahi subhanahu wa taala, at taqwa, ragal Yàlla, jëlaat sunu xol, jëlaat sunu xel, lépp ñu delloo ko ci taqwallahi, delluwaat ragalaat borom bi subhanahu wa taala. Ndax am na loo xamante ni bii nit ki bu ngar dajjoo martabam taqwallahi dina ko jomba defal boppam, dina jomb fekk fu nu koy def sax te jéemu ca indi solution. Waaye léegi day gis koo xamante ni bii wëllëre yi papaam amoon, ñooñu lay dem di wut lu mu leen dàmpu ngir ñooñu di ko seedeel mbir. Di ko ah waaw, sa papa kat moo la mayoon nangam. Loolu dafa nekk yoo xam yu doy waar la. Ndax Xaadim Bamba dikk na ci ndénkaane, ndax ndénkaane sax coow yu bari yuy am ndénkaane da cee dikk. Xam naa waxtu wi moo dul may ñu gën a yaatal, ndax thème bi am solo goo xamante ni moom la am solo. Tabarakallahu, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Rafet na, am na solo. Yu mel ni ëpp na di ko bañ di teewe, ëpp na itamit di ko bañ di teewlu, ndax mën nga koo bañ a teewe waaye tamit teewlu ko, ndax bërëb bi teewlukaay yi ci am lool bari na. Sëñ Babacar dikk na ci léegi, tabaarakallaahu, noonu rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen ba borom bi dina ko fekkaloo koor gi di wàcc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin alghurri almayamin, wa radiyallahu an cheikhina Tijaani Sharif xaddasa allahu sirrahu wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqati. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyu ak di jaajëfal Xaadim Bamba tabaarakallahu ci waxtaan wu am solo wi, di nuyu Serigne Bay Wade alquran tabaarakallahu, Seydi Hadji Malick Ndour ñu koy ziar, di nuyu suñu technicien Seydina Cheikh Ahmed Tidiane, directeur de Mouna TV. Moom daanaka ni sax wax ji matal na, xanaa kay baax bu leen baax rek ak yaatu dënn, mais wax dëgg Yàlla lii Serigne Makhtar Cissé bu jinge di wax lanc bu ñëpp bokk moom dañuy doyloo kenn rek mu sàqami ko. Te tabaarakallaahu bi Serigne Bay Wade alxuraan ñëwee rek def li mu doon def ci waxtaanu Xaadim Bamba doyoon na. Miraas nag ni ko Seex waxe rek, lu ci bari ci kilifa yi lay doon. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy daf daan wax naan Sénégal xàmmewuñu miraas ak séddale. Ñu ci bari ci Sénégal dañuy séddale rek waaye miraasuñu. Te miraas dafa nekk xam-xam boo xam ni yenent bi dafa bañan ba doon ci taxaw pour di ci bàyyiloo xel nit ñi naan leen taallamu faraid, Waaw, dee leen jàng xam-xamu faraid, ndax loolu sew-sew bu ci nekk loo xam ne Yàlla moo ko tracé boppam ba noppi, lépp lu ci nit di wax mbaa lu ci nit di jëf rek war na fekk nga xam ko. Te damay wax ni borom kër gu nekk rek war na 2 weer wala sax mën na ko bañ a mat, bu ci nekk rek nga woo sa njaboot, taaj leen, waxtaan ak ñoom loo xam ni tabaarakallaahu lu jëm ci sa wàllu la ci sa ginnaaw. Lu ci bari am lool la. Moo tax bi borom kër gi am na bis mu taxaw benn taxaw seetlu bu mu def ci alalam, daal ni mulki wa maali li ibni saxiir. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ni sama alal ak sama nguur, sama doom bu ndaw bi na ko jël su ma génne àddina. Waaye doonte wax na ko tamit, ñàkkul loo xam ni ci ñi xam miraas, bu ñu delloo dëgg-dëgg ci xaqiqatu miraas, dinañu xam naka la ñuy mën a doxalee loolu ba njaboot gi finalement ñëpp ñu bokk ci am. Parce que il faut que nga jël mulki aw maali li ibni saxiir pour doom yëpp man cee tabaarakallaahu bokk am ci li nga xam moom lañ ci war a am. Kon yal na Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Sénégal bari na ci miraas moo gis ci Sénégal mu am coow rek, jàdd nañu yoon wa nga xam ni moom la ñu waroon a jaar pour tege ca pour miraas. Waaye bu ñu wàccul yoon yi di jaar fi nga xam ni moom la ñu war a jaarale ci miraas, doo fa dégg coow. Benn ñu wàcc yoon wi wala njaboot ga yéenante wuñu, tabaarakallaahu, kenn ku ci nekk di bëgg a ëppale sa morom. Lii si wax nag ci mujjug jamono li yeneen wax, man damay wax naan bépp doom boo xam ni dafa jël alalam teg ko ci alali baayam, doom boobu nërta am jom. Waaw, doom boobu nërta am jom. Mais ku nar a am jom dëgg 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 dëgg, doo teg sa alali baay bët. Tabaarakallaahu, day dellu ci li ci si Haj Malik ci wax rek, zamanu tumaul ayni duna xanaatin. Waaw, tabaarakallaahu, jamono yi bijji bët ak xujji bët la ñu toll ba kenn ku ci nekk yaa ngi xool loo xam ni boo génnee sax di nga xool loo xam ni yow dalay leer que ni kat pour rek loo gën a duufale sa am-am wala sa poos mooy tax ngay xool loo am mbaa loo gën a bari le. Te Sénégal nag, li ma koy faral di wax rek, wututuñu Serigne Mbaye Wade lu lew, lu ñu leew rek la ñuy wut. Wututuñu it tabaarakallaahu lu doon, waaw, loo wututuñu lu dagan, lu doon rek la ñuy wut. Loolu moom tabaarakallaahu moo tax réew mi yàq-yàq bu ci am yépp, loolu rek moo ñu koy teg. Waaye bu ñu doon wut lu dagan mbaa lu lew, tabaarakallaahu, dina doy waar. Ndax nit am na ci miraas loo xam ni wóor na ko ni moom booy bu koy ko koy tappale maye, xam na ni lii du loo xam ne lu dagan la, mbaa mu xam ko ni lii du loo xam ne lu lew la, ay tappale ko ko may ak njëkkanteeg mbiri àdduna tabaarakallaahu. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Xaadim Bamba, jërëjëf, yal na Yàlla dolli la tawfiix tabaarakallaahu. Man dama koy bàyyi xel ndax xam-xam bi ko Yàlla baaxee ci miraas, du ku nekk la ko Yàlla di baaxee. Wax dëgg Yàlla, nekk ndaw ba noppi xam ci loo xam ni wóor na ma ni ay kilifa yu mag xamuñu ko ci miraas, loolu wax dëgg Yàlla dana sant Yàlla. Yal na Yàlla dolli la leeru xol ak xel ci barke Yonent bi, Yàlla yaatal sa dënn tabaarakallaahu ba lépp loo wax mu bu ñu ku ko dégg rek, ku ko déglu dégg ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi jaahi rasulillah. Kon mu mel ni seen naa Cheikh, loolu lañ ci doon am, luñ ci doon tàbbal. Suñu xam-xam da cee barewul, te bi ñuy waxtaanee bi muy door fekke wuñu ko, moo tax ñu ne sëñ Bay lu mu wax rek dañ koy dayloo tabaarakallaahu. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.